Ñoo ci nettee 158. Sëriñ Mbàkke Buso radiyallaahu taala anu mas naa bind kaamil bu mu sonn lool, nga xam ni tàggoowul ak am njàpp benn yoon ci weeru koor. Ba mu ko joxee Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laaw Maxtaar lahoo, mu ni ko taxawal ma laaja la saa boroom kaamil bi lu muy tolloon njëg. Daa di koy teg ci dënnam ba mu yàgg, mu ni ko saa boroom nee na sa kaamil bii ak njëgam mi ngi tolloog liggéeyal ma seen saa. Ci nettali bi ak yeneen ci ngay xam ni liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaadalaw law Maxtaar lahoo daa bokk ci jegle Yàlla yi subhaanahu wa taala, doonu lu malaaka yi mën a bind, lu soob Yàlla. Moo tax li gën ci am murit lu muy def di ci fas liggéeyal Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law Maxtaar lahoo.